Daaru Salaam la, Gaawaan.
Waaw, yow taw bi nii la demee sa kër gi?
Nii la demee de, nelawuñ de démb ca 2 heures ba nageen ñoo ngi nii. Reer sax démb mun ñu koo toog. Ñu ngi nii ba ñuy dañ fanaane ba bës te suñu néeg yaa ngi ne fees dell, ndékki moom waxuñu sax pour def. Ak fu ñu teg ba toggaay sax amuñu ko.
Waaw, xale yi ana ñu ñëw?
Xale yi ñu ngi ñu fat ci biir néeg, gis nga leen nii ci biir néeg ñu ngi toog. Amuñu fu ñu toog, dañu toog noonu ci kaw lal yi, ndox mi yëpp ngi tëmbee. Suñu bagage yëpp yàqu na.
Mbaa biir véranda bi jëlul ndox?
Lépp a jël ndox, lépp a jox ndox, matelas yaa ngi tooy xep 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 xep. Ñu koy lii moom wax dëgg Yàlla mbir suñu borom la rek.
Fii daanaka ci digg Mbàkke la de xanaa.
Waaw, fii Daaru Salaam la, Gaawaan.
quartier bi.
Marché Ndigal.
Waaw, lan ngeen jàpp comme pexe nii?
Ah, xanaa ñu bëgg ko ñu dimbale rek, jàppale ñu daal, jëlee ñu fi ndox mi, ndax lii kenn mënut a dëkk ak moom, ndax ndox moom salte bi yëpp a ngi ci biir, te dañoo yore xale, te xale yi dèjà dañoo sibbiru.
Waaw, yow yaa ngi yore siwo, siwo nga def mën naa ngacc li.
Waaw, mën nag damay jàpp rek ngacc, mais buñ gisoon ku ñu dimbale ñu jël. Waaw, soo bi nañ ci tànga di wàññi ndox mi rek.
Waaw, nooy def ba togg añ tey?
Ah, moo ma jaaxal kay, loolu kay moo ma jaaxal. Togg añ kay tey moom boo mën dinañ ko def moom.
Ah, ak njaboot mënut a xëy di toggal añ bi.
Kay moom jaaxle nañ moom, xanaa kay ñu génn teg ci télé bi rek togg ci territoire yi, kër yi amuñ ndox. Waaw, loolu daal moo ñu jaaxal moom, mi ngi nii amuñu fu ñu teg, mi ngi nii gisoo yaa gisa si bopp kenn netti loolu.
Est-ce que bi nelaw ngeen?
Nelaw moom defuñu ko moom, dañoo mujj ñun ñëpp ñu jël xale yu góor yi ñëpp dem benn néeg bi, benn néeg dugg fa, ñun ñëpp dëkk tëddandoo. Xëy ubbi buntu ñu ñoo fexe ba tëjji, ñu ay marteau di dóor.
Léegi Màggal Tuubaa gi mi ngi jub si, mel ni lii bu amee bu da ngeen am problème de.
Ah, bañ a am problème, lii kay bu ñëwee kay moom du ñu màggal moom, du ñu bokk ci ñuy màggal ak gan ñi war a ñëw ak salte beeg ndox mu bon meeg gan ñi fi war a ñëw, xanaa ñu jàppale ñu daal. Waaw, te Yàlla tax daal ñëw ngaccal ñu ko. Sonn nañ lool nag wax dëgg Yàlla, ndax li moom jaboot bu koy yendoo fanaanoo ko yori doom moom sonn nga.
Plan Orsec war nañ koo déclencher de pour moto pompe yeeg oto yi ñëw.
Wallaay, nu mu gën a gaawee nag mu ñu gën a ndox moom kenn mënut a dëkk ak moom benn fan, fanaan ak moom benn guddi dafa ëpp nga wax ko dëgg dëkk ak moom.
Ba toilette yi amul ndox?
Toilette yi am na ndox kay. Am na ndox, foos bi dagg na.
Ah, loolu métti na de.
Foos bi ci ginnaaw dafa dagg, mën nga bu fekkoon mën nga jaar da ngay jaar nga ne film la. Foos bi dafa dagg ba tuyau bi feeñ. Fi mu nii sax wóorul nii pour ñu dem fi si toilette bi wóorul.
Te miiru ginnaaw bi daa toj.
Waaw, miiru ginnaaw bi moo toj.
Kër ngeen dëppalool.
Kër gi ñu dëppalool ci ginnaaw la miir bi xar. Si la ndox bi rentré.
Tali bi tamit mel na ne am na ndox.
Gis nga tali bi, gis nga ko ni yàq na si tali bi. Sonn nañ daal, sonn nañ.
Filao Info, vos publicités, annonces et communiqués. Infoline 70 637 21 18. Filao Info,